Maanaam Maa dégg ne suñu borom
Waaw. Waaw.
Maanaam am na lu gën a métti dem sawar, am na lu gën a métti dugg sawar.
Dugg sawar.
Waaw, mu ñàkk gis suñu borom. Te waa dégg ni képp di nga taxaw suñu borom ba yaakaar ni ñaar rek.
Yow la bindoon.
Ah waaw.
Aywa, loolu noonu liñ ko waxee noonu la amee, mooy jaam bu ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana la xisaab ëllëg, dana la xisaab ëllëg, dana la jënd say mbir. Loolu mooy nga jàpp ne moo yow rek la, yow la bindoon, loolu la jublu. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan, maanaam kenn ku ne sunu borom dana la jënd say mbir, xisaab bi mu lay xisaab loolu la jublu wax foofu. Xam nga yawmal xiyaam nit ñi buñ demee ba ñëpp dee ba suuf si raaf, Yàlla day dekkalaat ñëpp, malayka yi ñëppay dee, ñépp, jinne yeeg malayka yi ñëppay dee. Malayka yi kay yore wàllu dee gi nga xam ne mooy rey nit, mooy rey ñëpp, ñu di ko wax lan kan Azraayil lañ koy wax, lañ wax. Azraayil moomu day dem ba moo Jibril la ñooñu rek ñoo fi des. Yàlla laaj ko ñu fi des, mu ne ko Jibril la ñooñu, mu ne ko rey leen. Aywa, noonu la ko toppee, mu ne ko fi des, mu ne ko Israfil, mu ne ko rey ko. Léegi nag bu ko reyee nag, mu ne ko fi des, mu ne ko maag yow, mu ne ko yow dell, mu daal dee. Bu dee nag ñee àdduna sépp tukki, mooy suuf seeg palaan yi ci kee dara du fa nekk, ñéppay dee, lépp lépp lu ma sa dund rek dee, Yàlla rek mooy des. Ay at yu bare bare, ay junni junni at yoo xam ne day wax limanil mulkul yawm, mooy ñi nga xam ne dañ doon woote ne ay buur lañoo nangam, dañoo sañ nangam ak nangam, ñëpp Yàlla dañ la waaye yéen ana seen sañ-sañ yi, boo dee kenn du tontu, wax ñëpp dee nañ, waaye dañ dégg kàddu Yàlla. Soo dee mu tontuwaat boobu ne lillahi alwaxid alqahar. Yàlla bëggut kuy woote fi ne ci nguuram gi dara fi ne, moo tax ñi gën a jege Yàlla ñooy gis dañ ñooy gën a wàcc seen bopp. Bu ko dee nag bu loolu amee nag da leen dekkalaat ba ñëpp dekk, malaayka yeeg nit ñeeg jinne yeeg ñëpp. Buñ dekkee nag dañuy taxaw ci benn place diir bu yàgg, ay junni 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 at, te at yooyu bokkut ak suñu at yi. Xam nga at yi nii at yu tuuti la fi ne, te suuf si rek la yem fi ne. Tey boo demoon masalan ci planète yi ñu gën a jege, ay li ñuy wax Mariix, mooy planète rouge, weer wi moom du dara, weer wi ci noonu la topp, ci suuf si la topp, mook suuf si ñu ànd, moom day wër suuf si, ñu nekk benn planète. Bu ko dee am na yeneen planète yoo xam nag ñoom it dañoo ànd day wër jant bi. Yooyu noonu am na ci yoo xam ni seen at fi ne mën naa toll fii fukki at ak nangam wala lu ko, parce que jant bi day yeex a so foofu bis bi. Léegi nag yow xiyaam na suñu borom xamal nañu ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, maanaam junni at. Am na feneen fu wax ne sab'ina alfa sanatin, yawmal xiyaam moom sab'ina alfa sanatin la wax, mooy 70 000 ans mooy tolloog benn bis foofu. 70 000 ans fii, maanaam 70,000 at ci bis yi ñu am ni mooy tolloog benn bis foofu. Léegi foofu nag dañ fa taxaw at yu yàgg, ay yàgg, at yu yàgg lañ fay yàgg, lañ fay taxaw. Buñ taxawee nag kenn sol dara, ñéppay taxaw, kenn sol dara. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna Aysa laajoon na ko, waaw góor ñi jigéen ñëpp bu kenn solu dara mbaa duñu xoolante? Mu ne ko kenn du ko xala, kenn du ko tal lool, maanaam sa xel fi du ne. Nit dina nekk situation yoo xam ni fi mu ne maanaam nit ñi da ngay wax ay li ñuy wax du ko dégg parce que xelam a ngi ci leneen. Loolu moo leen dal, dañuy tiit, ñëpp dañuy lekk. Am na ñoo xam ne jàppoon nañu yooyu amul, waaye dem ba dekkaat mu wóor la lii nii am na, Yàlla ngi nii, mbir yaa ngi nii taxaw, ñu ngi waaj a àtte jaam ñi. Bu ko dee ñuy lijjanti yow calculer sa li nga fi mas a def, li baax lépp ñu tëral ko teg fii, li bon lépp ñu teg ko fi. Su ko dee li baax ñu noté ko, moom fi ne bu benn boo jàngee Alxuraan, yonent bi ne xaraf boo wax rek dinañ la 10 fukki point. Qul huwa allahu, qul boo ko waxee ñaari xarafa ci ne am nga 20 point. Point yooyu la ñu wàcc nag ne yow am nga fii kat 100,000 yu baax, waaye fii itam bon itam noonu lañu ko wàññee. Am nga fii de nga am 200,000 naa nga ci doy waar. Calcul boobu nag Yow nga séen sa mbir ñu koy calcul, mu wóor la ñi ngi wàcce sa affaire yow, te li nga defoon lépp da nga ko gis, boo ko tëgg àdduna da nga ko gis. Bis yi nga wéetoon di kii yëpp da nga ko gis, image bi nga gis fee moom mooy ba nga wéetee moom ca bis sangam nangam sa ne yow kese la nga doon def, ak bii fii moom mooy yi nga doon wax fii, image yëpp nga gis ko. Yonent bi nee na Yàlla dana fa wan ab jaam.
Waaye image boobu yow rek yaa koy gis wala ñëpp ko gis?
Waaw, ñaari xeet la, am na ñoo xam ne ñoom rek koy gis, am na ñoo xam ne moom seen mbir dañ koy tasaar, ñëpp ay xam ne sa waay lii ci kii image yëpp ñëpp ko gis. Ah, léeg lañ teg image yoo xam ne ñëpp dañu dar seen gémmiñ, kii du sa waa ji. Bu ko defee yonent bi nee na ñi nga xam ne ñoo am sutura ci àdduna, ñooñu Yàlla da leen suturaal foofu. Ñi nga xam ne liñ xam ci nit ñi duñ ko waxaat, ñoom Yàlla ëllëg seen mbir kenn du ko xam, dañ ko lijjanti ba mu jeex te yoon kenn du ci ne. Ay man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama, wala Yàlla loolu yonent bi wax. Bu ko defee lijjanti calcul boobu nag mooy wéet bi, mooy loolu lañ jublu ci wéet. Du yaakaar Yàlla sax du jege ni mooy calculer sa mbir, waaye malaayka yi ñooy calculer sa mbir. Ya su yonte bi nee na am na jàmm yoo xam ni dañ leen wan liñ mas a def lépp ci àdduna, ñu gis këyit woo xam ni mi ngi toll maddal basar, mooy da ngay xool ba fa sa bët yëpp nga gis yëpp xonq daanaka, maanaam yëpp di jëf yoo xam ne da nga xam ne lii di jëf yu baax, maanaam yow boo koy liir nii moom di tiim da ngay ñàkkutoo xëpp. Waaye nee na waa ji day àgg ci yaakaar ne moom dootu mucc moom, far ñu génneel ko benn kayit wu ndaw woo xam ne mas laa ilaaha illallaah nekk mas na ko wax benn yoon. Kayit wu ndaw laa ilaaha illallaah boobu, benn laa ilaaha illallaah boobu moo not ñu peese ko jëf yi nga xam toll na comme li sa bët li ngay xool ba sa bët fa sa bët yem. Nee na bi ñu ko xoolee xayma ak laa ilaaha illallaah ëpp loolu daraja, mu dugg àjjana. Laa ilaaha illallaah lu for la, benn yoon boo ko waxee rek fi ne mën ngaa mucc. Waaye nag taq-taq yi nga def ni, bàkkaar yi nga def ni, yooyu mooy taqal sa xol, mooy taqal sa ruu, yooyu nag faaw ñu fóot ko. Moom lañu mooy waral mbugalum bàmmeel, moo waral natt yu bari ci àdduna. Dañ lay natt, boo setut boo duggee ci bàmmeel bi ñu gën laa raxas, boo setut boo demee ñu dugal la sawara tuuti ba kii. Jullit moom faaw mu mucc, ba ma wax benn yoon laa ilaaha illallaah rek faaw nga mucc.
Ak sëñ bi li taxaw foofu maanaam damay dégg ñoo xam ne dañuy feebar feebar metti ba ñuy ñibbi dañuy dem alaxira te ñenn saa yi nit ñi dañ naan tamit loolu.
Loolu ba tey waaw, loolu mën naa nekk comme ni ma wax ni maanaam natt yoo xam ne dañ ci jaare raxas la ngir nga set ci ay bàkkaar ak lu bon. Waaye nag mën naa doon it nit ñu baax ñoo xam ne Yàlla da leen a yéene daraja yoo xam ne jëfuñu lu leen ko may, mu teg leen natt yoo xam ne dana tax ñu mën a àgg ci daraja yooyu. Moo tax Yàlla foofu da ko sutural, ndax bu fekkoon tey da ko def ngir ñi nga xam ne dañ leen di raxas rek, kon ku feebar dina ah waaye naka te nit du woon nit ku baax. Waaye fii day gis kilifa yu baax seen dund gépp dañ koy wéral, daanaka dañuy paralysé wala duñ kii. Léegi nag loolu la, ñaari anam yooyu la. Bu ko dee na yow daamal li nga laajoon mooy loolu, mooy wéet gi mu wéet ak Yàlla, du loolu rek nga wax na ak
Am na loo xam bëgg naa ko laaj, xam naa Yàlla mu nekk
waaw. Daa mel ne ñaar nga waxoon.
ñaar laaj.
Maanaam dañu Yàlla yéen ñaar rek yéenay wéet
Yéen a
Yéen wéet.
taxaw bi, waaw, yéenay wéet ba pare.
Waaw, wéet gi loolu rek lañ jublu, mooy lijjanti gi ñu lijjanti si mbir di calculer, xisaab lañ ko tuddee. Bu dee Yàlla moom lépp da koy teewee, da koy xam, day waxante yow ak nga di dégg kàddu, mën ngaa dégg kàddu, am na ñoo xam du ñu am daraja yooyu. Aywa, beneen bi mooy mbugal mi gën a métti mooy ñàkk gis Yàlla. Loolu moom wér na, ndax foofa da boo demee nit ki bu dekkee day ci lay xam maanaam neexiitu gëm Yàlla, ci lañ ko yëg. Te ne àjjana li muy neex neex, àjjana bërëb bu neex la, ndax àjjana fi ne amul, maanaam ba fa nekk doo am benn coono, amul feebar, amul sa dara du metti, te amatul yuy sonle, amul jàng, amul julli, amul woor, amul ay jaamu Yàlla, yëpp amul, amul ay sëriñ ak taalibe toog ci kaw taw, yooyu yëpp amatul, parce que ñëpp ñooy tolloo. Waaye maa gone yeeg mag ñi ñëpp, mag ñi dañ leen wàcce def la ñëpp ay 33 ans la ñu am, ñëpp mag ñeeg toog, amatul ay baay ak sa baay ak sa yooyu yëpp. Man nga leen a xam ni jox leen cër, waaye amatul yenn la loo def, amatul ak jaamu Yàlla. Te loo bëgg moom ngay lekk, amul lenn sonle, du tàng ba ëpp, du la samsan wala zamhariran. Même fi ne wanag sax, ay dem wanag sax amu fa, dem wanag tuur ndox yooyu yëpp amu fa. Te li la toujours li la neex rek ngay am, Yaa maa tastahihi lanfus wa talazzul ayun, loolu suñu borom wax. Maanaam foofu moom fa la neex, maanaam départ ku fa duggul day mel dugg fenn. Bu ko defee nag foofu li muy neex neex fi ne ña fa ne du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne Yàlla leen di wax ne waaw yéen de fa fi ne sant ngeen, ñu ne ko nun koy sant nañ ko bu baax, fi ne kay moom amatul benn. Yàlla ne leen waaw du ma leen am lu ma leen dolli, ñu ne ko ah fi ne kay mënatoon noonu defal nag lu raw moom li mu ne. Nee na mu muril leen jëmmam ja, mu dindi kiiraay li doxan diggante moom ñoom. Bañ ko séenee nag amatuñ soxla ci àjjana, àjjana ji yëgatuñ neexee doon, maanaam gis Yàlla moo dàq yëpp. Fi ne mi loolu mas na ko misaal ci lu yomb, mooy adduna si fi ne loo fi da léeg nga gis image bu rafet, moo xam xar kanam nit la wala mu nekk mbir, wala mën nga gis lu rafet lu la yéem, loo xam ne rafet ci yow lool. Mboolem lu fi rafet nag ci àdduna Yàllaa ko sàkk, Yàlla mi sàkk rafet rafet yooyu nag moo dàq yooyu, xam nga bokkuñu. Ñu mel nit ñi ak oto findi fer yi gone yi defar, xam nga bokkuñu. Maanaam li nga xam ne moom la sàkk ci taar, nga xam ne moom li ngay gis ci àdduna lépp tam rafet moo ko sàkk, moom moo dàq loolu. Yonent bi ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Yàlla ku rafet la, bokkut ak dara boo ko gis. Te gis gi nga gis yeneen da ci am, mooy day tëbb sa ruux ay leer yoo xam ne mooy dàq ci yow lekk ak naan. Moo tax na ñi nga xam ne gisuñu ko fi ne ñooñu toujours dañuy nekk ci njàqareel xol ak njàqareel ruux loo xam ni kenn du ko mën a expliquer. Xaw mbugal ñaari xeet la, ne nit ki nga mbugal ko ni lakk yaramam ni mu lakk, loolu mën naa metti, waaye am na beneen xeetu mbugal, mbugalu li ñuy wax nafsiya, sa xel ak psychologie. Maa xale bi nga xam ne da nga ko bëgg a mettital rek, tëj ko ci bërëb ni dóoroo ko, waaye nga tëj ko di ko def lim gën a naqari nga di ko def ni, xam nga loolu yow mi nga amaat beneen mbugal boo xam ne moo raw maanaam nga doon ko dóor nii. Waaye xeetu mbugal boobu la lañ jublu ci loolu, ci li ma yaakaar, wallahu taala alam. Ay Murtala loolu kii ñu jaxal
Li ma laaj xam nga diwaanu fële ma nekkee dafa bari ñoo xam ne dañuy nekk si leen neex ba noppi te Sëñ Tuubaa, xam nga li addiskat yi wax ak conférence yi lu bari, ku bëgg Sëñ Tuubaa rek doo dem sawara. Loolu dafay nekk si ñoom ba nga xam ne sëñ bi loolu dama ci bëgg laaj sëñ bi ba xam maanaam loolu mën nañ ci xam-xam, ndax ñoom waaw, rawatina ñi nga xam ne dañuy topp wàllu Baay Faal gi foofu moom Baay Faal gi loolu moom
na lañ ci kii mooy ñi nga xam ne dañuy def lu leen neex ba pare sukkandiku ne ku bëgg Sëñ Tuubaa doo dem sawara. Ah Murtala yaa ngi indi jafe-jafe nag Baay Faal moom.
dañ ci xaw a kii.
Laaj bi kay bu bëggee moom ma tontu ci da ngay wax loo xam ne mas naa ci, maa da ngay yem rek ci xam na daal bëgg Sëñ Tuubaa moom bari nañu koy wax, waaye bëgg Sëñ Tuubaa daa laaj ay daa am aw yoon. Maanaam ci àdduna si rek ki nga xam ne moo bëgg jigéen fi ne tam jaral ko maanaam bëgg wér la jigéen nga bëgg da koy bëgg. Képp koo xam ne itam maanaam jigéen nga lam bañit da koy bañ lool, loolu tamit bëgg àdduna gi rek. Waaw, Sëñ Tuubaa boo wootee na nga ko bëgg, ma faw lim bëgg nga bëgg ko, loolu mooy firndeel na yow bëgg nga Sëñ Tuubaa. Ci bëgg àdduna gi itam bëgg gu suufe gi rek nga xam ne mooy bëgg gu àdduna gi fi ne ñi nga xam ne dañuy bëgg ay soxna, soxna sa lam leen ne def leen ko, déggal leen ko, loola moom seen àdduna dañ ci xar seen tànk taw faaw ñu def ko. Moo lay indil fii ab appareil foo ko mën a lijjante di nga ko lijjanti indi, mooy lim la digal faaw nga def ko. Te loolu bëgg gu tuuti la gu suufe nga xam ne àdduna rek la bëgg, àdduna rek la yem. Bëgg gi nga xam nag bëgg gu sax la ila yawmi diin, di bëgg àllaaxira nga xam ne mooy tax nga mucc ëllëg. Bëgg googee la la sëñ ba digal yow defoo ca dara, xam nga yooyu caaxaan la. Taasil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu, loolu la baykat waxal, maanaam bëgg a wane ne bëgg naa Yàlla te ba pare dëkk ci di ko moy, moom lay caaxaan la. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik, nee na Yàlla di wane ne bëgg nga ko te bu guddee nga nelaw ba fajar, neen loolu ay caaxaan la. Maanaam loolu moom nee na moom mën a suta mënta ànd ak bëgg Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa te mënta ànd ci dëkk ci li Sëñ Tuubaa digle doo ci def dara, yim tere moom nga dëkk ci di ko def moom. Ah yooyu caaxaan la, yooyu caaxaan la. Moo tax nag bëgg moo wérul. Bëgg Sëñ Tuubaa nag ku mu wér ci moom da nga mucc.
Ndax yowmal xiyaam it mbir yi ni muy demee lu simple lay doon, mooy kenn ku ne Yàlla day gis sa xol, xol bi yow nit ñee ko du gis ni, waaye Yàlla mi ngi ko gis. Malayka yi itam dañuy gis sa xol bi ni, dañuy xam sa xol bi kan moo ci nekkoon, kan nga ci bëggoon. Su fekkee yow Sëñ Tuubaa nga bëgg, booy dekki dañ naan cas yóbbu la fa Sëñ Tuubaa ñoom nga dekkee ko. Xam nga yowmal xiyaam ay xaaj lay doon yu baree bari, ñii dañuy nekk fii ci kii, ñii dox ci lëndëm gi. Ay bul imaginer la aadama ba léegi nit ñëpp daje ci benn place foofu pour nga xàmmee nit ñi, booy wër kenn ci nit ñi bala nga ko gis. Waaye malayka yi ñoo koy lan, ñooy sélectionné nit ñi. Mooy yow dañ lay gis, xool sa xol, xam ne yow mi kat ku bëggoon Sëñ Tuubaa nga, yow kon ci waa kër Sëñ Tuubaa ñun la ca si yóbbu la foofee. Nga xam ne jëkk gis sa bopp ci ginnaaw sëñ bi ak waa këram. Ñi nga xam ne ay waye ki yëf ak waykat yi, malayka dañ ko gis xam ne kii nii mi ngi daa wax sax ci kaw sëñ bi, waaye fi ne xas yóbbu fa ñëw mooy waykat yi rek ak ñi nga xam ne noonu la, maanaam yow xem noonu la mbir yi demee. Te ne loolu mooy
Maanaam ñi nga xam ne ñoo jot a jiitu fële ci yomal xiyam te jot a yàgg fa loolu, ñooñu moom dèjà moom dañuy xaar bu ñëpp ñëw wala maanaam
Ñi ñu jiitu nag moom ay xeet lañ, mooy yéefari ñoom dañ leen di duma, ci duma lañ ne ak metti moom daanaka ñoom ña nga ci seen sawar, ndax moom seen bàmmeel bi yonte bi daana imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar, maanaam bàmmeel bi paxum sawara lay doon ci ñoom, ñu leen ci lakk te duñ dee, leen wëlbati ay jiit ak i jaan nekk ci leen mat. Jiit yi ak jaan yi Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne maanaam jikko yu bon yi nekkoon ci yow, su fekkoon da nga rëy, rëy gi mooy soppaliku jaan wala mu soppaliku jiit. Bu fekkee tuuti nga rëyoon, nga rëy gi li nga rëy bëriwul, nga xam da ngaa xaw a rëy rek, waaye rëyoo dëgg dëgg rek waa jiit lee ne. Bu fekkee da nga rëy bu wér nag yëgoon sa bopp, kooku moom jaan lee ne. Bu ko dee nga ko gis nii ci biir bàmmeel muy dugg sa bakkan ya, fekk di la mat di la lekk, nga yuuxu di coow a ko wax te nit ñi nii duñ ko dégg. Wax na ne bëy yeeg yéex am na ci ñoo xam ne duñ ko dégg ci yenn xaywaan yi, yuuxu yi ñu yuuxu. Waaye doomu aadama yi duñ ko, loolu buñ ko dégg duñ nelaw, buñ ko dégg duñ nelaw. Bu ko defee nag ñooñu mooy yéefar yi ak ñi nga xam ne nekkoon nañ jullit, waaye jullit gi ci tur la, mooy wax nañ baati seere yi rek seeni bàyyi seen kii, waaye nag mësuñu jëf lu baax. Ñi nga xam ne ay jullit lañ yu xaw a baax, ñoom it ay catégorie lañ, mat nañ juróom. Ñenn ñi ci nelaw lañu ne daanaka, nga xam ne fi ne buñ leen dencee fii, bu ñuy yewwaat dañuy gis saa taxaw, dañuy jàpp ne sax dara, maanaam démb lañ faatoon, duñ yëg li fi xew. Ñooñu mooy ñi gën a tuuti daraja fi ne, nga ne amuñu darajay mën a yeewu foofee. Fi ne tey daanaka ci nelaw rek lañu ne. Bu ko dee xaaj bi ci topp mooy ñi nga xam ne am nañ darajay mën a yeewu, nga xam ne duñ nelaw, comme ni nga yéegee nii toog nii noonu la ñuy yéegewaat foofee. Léegi bu ñu lay doog a denc nag moom loolu moom yéegaat gii nga yéeg comme ni nga toogee nii noonu moom ñëpp koy yéegaataat, moom dafa sa ruu dellusiwaat ci sa jëm bañ del ba nga toog gis ne yow nekkate nekkatoo àdduna. Loolu moom bu ñu lay denc fii, bu ñu la dugalee ci margo bi rek nga tàmbalee gis loolu lépp moom. Maanaam da nga du nekk ci biir jëmm ji, waaye da ngay tiim jëmm ji, ruu gi moo koy tiim, gis ne sama jëmm ngi nii nekkate man nekkate dee na. Loolu moom da bett nga ci am ne da nga jékki rek ne xafeet yëg ne nekkate yeewu nga comme ni nga doon nelaw nii rek, du nga nelaw nii, da nga jékki yeewu nekkate yeewoo woo fii, fële nga yeewoo. Bu ko defee nag noonu lay dem ba keroog ñu leen laaj ba noppi. Bu ñu la laajee ba noppi nag ci la lii may wax ni di am, mooy am na ñoo xam ne dañuy nelaw, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ni duñ nekk ci nelaw, waaye dañ yeewu comme ni nga yeewoo ni, waaye duñ mën a xam li xawaat ci àdduna bi. Ñoom seen diggante Yàlla rek dañuy xam, mooy seen dañuy inshixaal bi rabbihim, mooy seen occupation lépp ci suñu borom la. Am na ci ñetteel ñoo xam ne ñoom danañu mën a yeewu nañ, danañ mën a occupé wu seen borom, waaye nag léeg-léeg lu néew ñu mën a xam tuuti ci li xew fii ci àdduna bi, gis seen yenn mbokk wala yu ñu demee, léeg-léeg ñu xam
seen jëmm yi ñëw wala seen xel.
Waaw, seen ruux mooy ñëw.
Seen ruux mooy dekk ñu maanaam mën a ñëw, ñëwaat ci kër gi.
Loolu tamit loolu parfois tax mu ñeneen dem seen mbokk ci
Ay dañuy wax rek yooyu moom yu ci bari ay kii la yoo xam ne, waaye wax nañ ne yaa man sëñ bi wax na ko ci Silkul Jawaahir, wax na ne ruu yi ñi faatu ñëpp ñu ci bari ci ñu mel noonu dañ leen may guddik ayit korite wala tabaski, dañ leen may ñu ñëwaat seen kër xool li fi nekk.
ay rab kii la. Ay tabaski.
Waaye it léegi noonu dañ ko defee moom foo la ñuy def ak musique ak yooyu, xam ko ci ñëwaat sa kër moom tiit ngay def ak xam ne ñii nekkuñ ci jàmm. It ak yeneen bis booy doog a faatu semaine yu njëkk yi itam fi ne ba keroog ñu lay miraas lu cëpp dañ la may nga ñëw ci kër gi xool ñi dem dëj bi yëpp da
Léegi maanaam yan jamono lay doon nga fi ñëw, maanaam ci waa kër gi du ñu xam dara.
ma maanaam ruu gi moo ñëw. Xam nga ruu ba léegi même yow fi ne ruu gi bu génnul sa jëmm rek kenn du la gisati. Maa ruu nun mënuñu ko gis. Ñu mel tey jinne yi wala malayka yi, masal malayka yi arwax lañ yoo xam ne fi ne ñoom fi ne mënoo leen a gis, te ñi ngi bare, ñi ngi ci bari lool masalan. Am na ñenn nit ñu yàlla may ñu mën leen a gis, mooy kiiraay gi dox sa diggante ñoom dañuy muur rek. Bu waree nag loolu mooy am, mooy ñooñu du am na ñoo xam nag mooy nit yàlla yu mag yi dëgg dëgg, ñoom seen ruux day am itlaaq lay am, mooy day mel ne dañoo nekkoon ci kaso ñu ubbi leen. Fi ne te ñoom dañuy mën a nekk ci àdduna beeg ak fu ne dañ fay mën a dem nu mu leen neexe di xam li xew. Mën nañu sax feeñu, maanaam ay nit gisee ak ñoom ci joxaat leen ay xam-xam tegtal la masalan, loolu day am. Waaye loolu mooy nit yàlla yu mag yaa mag, as-siddiquun
Loolu mooy waral ñu naan feeñu kon maanaam.
feeñ. Waaw, yooyu di am. Ay yi ñuy wax ni ci bari feeñ yi moom léeg-léeg day gis ab miir boo xam ni
Waaw, ndax Mauritanie am na fa, ndax am na benn kër Tijaan boo xam ne photo Sëriñ Tuubaa moo fa nekk, moo kii moo feeñu daal, man daa doon wax ci image ne man demoo fa sax, am na ko jot a dem mais gis na moom Cheikh Ibra Fall ci salle bi wax moom nekkul sax kii waaye
bari na joo xam daal lu mel ne suñu xar-xar yi miir bii ngay seen mooy ne ci miir bi ñu ne ah lii kat moom photo ay lii kay moom sëñ bi kanamu sëñ bi lay nuur.
dañuy gis lu mel ne dessiné rek lu xaw a niru.
Bu ko dee nag ñu daal di koy tàmbali ñu ne ñuy siyaar si
Ci weeru koor la woon sax yaakaar, weeru koor bi passé la yaakaar naa woon sax.
feeñ.
Ay jotuma ci ay moom yooyu moom
Waaye xam naa ñoom daal feeñ ga ñuy wax dëgg dëgg nii bokkut ak yu mel ne yi bari nii itam seytaane mën na ko def. Seytaane itam mi ngi fi, te itam boo xamee ne yow yée la neex mën na laa jéem a wan ay mbir yoo xam ne du bokk ak la xew, pour fabbi la, pour yóbbu la. Day gis ñoo xam ne ñuy tàmbali fi ne jaamu yàlla ne suur nga gis ñu bàyyi affaire jaamu yàlla, ñooñu seytaane moo leen liggéey de. Saa yu bàyyi jaamu yàlla moom, saa yu bàyyi ko jotee rek gisal ne bul yëgal ba nga yëg ne yow yaa ngi ci weneen yoon bu bokkut ak yoon yu baax. Ñaay nett li boobu booy woon jeexal foofu, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dañuy nett li ne ci njëlbeenam de benn bis da ay jamono daa mujj moom boobu bu njëkk, xam nga ñoom nit yàlla dina dugg ci àll bi rek, àll bu fatt bi taraj nga xam ne duñ yóbbu lekk duñ yóbbu naan, di jaamu yàlla rek ci àll ba àll. Mooy Sëñ Tuubaa, gis ngeen dëkk yi nu nekk nii ab àll la woon, comme forêt yi nekk Casamance moo nekkoon fépp. Bu ko dee sëñ bi daa dekk rek dem ci àll bi, kenn du xam fu mu nit yàlla noonu daal. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nag moom da ko def ba pare woor ay fan, mu woor ba pare amut gisul lu mu doge, xëy na dogut lekkut naanut, mu dem ba waaj a faatu ngir sonn, dem ba sonn ba sonn ba sonn. Yàlla dogal nag asamaan si taw, mu daal di ci taataan ba dog koram. Bi mu dogee nag ba tàmbali di sant yàlla rek, mu jekkee gis kenn leer gu sew ci penku boo xam ne day tàmbali di màgg di màgg di màgg di màgg ba mujj giseetu dara lu may leer gi, moom kese kese lay gis. Nga xam ne lu maanaam miir yi gisatu dara, leer googu rek, leer gi dafa rëy rëy, mësta gis lu mel ay mu dégg genn kàddu goo xam ne da ko wax ne ko ah yow Abdou Khadir kat, yow sama jaam bi, man maay sa borom, yëgal ni kat nag yow li ma la jaral nii nekk te jaralu ma ko ñu bari, ah nekk ci àll bi fan yépp di sonn. Léegi li ma la ci defal mooy lan? Mooy wàccee naa la mboolem lu ma la tegoon ci ay jaamu yàlla ak yëpp, goreel naa la. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko ixsa yaa lain, ixsa yaa lain mooy jugal foofu yow mu yàlla rëbb yow mu tuskare bi toppal foofu.
Leer gi tàmbali di fay di fay di fay di fay, mu def saxaar ba mujj mu gis jëmmi Iblis taxaw. Fekk Iblis bi mu taxawee rek ne ko yow nag yaa ma tëj ci gaay yi, maanaam bari na wàllu yoo xam ne fii laa leen doge, fii laa leen doge. Waaye Cheikh Abdou Khadre Jilaani ne ko lii nga fi bëgg a bàyyi mooy lim ne ko yow boo ko gaañee, moom mu ngi bëgg a def ci xelam ne ko yow daal sa waay yow moom ngoog, mu ne ko nag loolu yóbbaale ko. Waaye Iblis da ko wax ne ko yow li tax mënuma dara mooy xam-xam bi nga am. Xam nga ñi nga xam ne xamuñu dara tàmbali nii luñ njëkk a gis rek dañ jàpp ne moom da nga am, waaye nga ne xam na yoon wi njëkk naa xam ne yii nii am na mbir yoo xam ne day feeñ te du bokk ak xam kooku du bokk. Moo tax nag yooyu bari na lool ci suñu jamono ji. Moom jamono la joo xam ne moom képp ko bëgg a mucc daal da ngay loo xam da nga koy nëbb sa kem kattan, waaw, ndax woote yi daa bari ak yi nga xam ne day nuuru dara te dara, te seytaane itam tey la gën a aay moom, te seytaane dafa bari doole. Fi ne ñu bare bari daanaka maanaam Iblis mu mag moom daanaka Iblis xam nga Iblis daa am ay sëti boobu moom ni ñi baree nii rek noonu la ñëw moom it ami doom am bari ba kenn ku ne mu boole ak seytaan bi su ndaw. Dañuy wax ne dama am genn góor Yàlla goo xam ne Yàlla da ko mos a wan seytaan, Yàlla da ko mos a wan seytaan, ndax xam nga kiiraay gi dox sa diggante ak jinne yooyu du dara lu may kiiraay yu mel ne miir bi dox sa diggante léegi fii ne bu ñu màbb woon miir bi rek nga mën a gis li ne ci kër gi. Léegi góor Yàlla gi nag Yàlla da ko woon seytaan, gis ko muy defar ay jéng, ay ponkali jéng yoo xam ni da koy ràbb di teg. Mu ne ko waaw lii nga def lu mu ne ko lii de ay jéng la yoo xam ne moom ci laa nar a jéngee nit Yàlla yi, gaa yi nga xam ne ay góorgóor. Mu ne ko mbaa man bokkuma ci? Mu ne ko ah yow dag maa jaral jóg. Mu ne ko yow da nga bokk ci ñi ma jaral jóg, yow ko yow seytaan ndaw yi rek laa lay wax. Moo tax fi ne seytaan képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu yitte mooy yàqal la moom, mën na ko jaar ci anam gu ne, waaw, mën na ko jaar ci anam gu ne, waaw. Bu ko defee nag yal na Yàlla musal ci moom, te mooy seytaane moom mooy noon bi nga xam ne moom mooy sun noon ñëpp. Noo ngi ñaan Yàlla defal na tawfeex, defal na ak mucc ci mboolem seytaane yi ak mboolem luy lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa, auzu billahi min ashaytaan rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, ihdina siraata almustaqima, siraata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa fil ardi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa wa la yuhituna bi shay'in illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu wasluk bina nahja rushdin wa kuna wa kammilan kulla ma warud lana kulla dhi sa'd طول لنا عمرنا صحيح ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا والطف بنا وقل بنا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا وسلينا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم.